المصطفى سندي يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله.
Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ahmadou Kara Sylla, jaamu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Yéen mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe jaamu Sëriñ Tuubaa mu am mbégte xam li mu bokk ak yéen bu baax it, xam li ngeen bokk ak waa Sénégal, ndax tey xat na lool, ndax ku ne xam na ne bu bisu borom daaru mooy soxna Faati Issa Diop. Waaye koo xamul noo koy def, ku ne nam la defee tax nga def ko nanga ko def.
Dëgg la.
Cheikh Mamadou Awa Balla Mbacké, bàyyam bu baax ba Cheikh Ibrahima Fati daf ko woo mu toog, mu ne ko Modou, kaay ma jàngal àdduna. Modou mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ñiing ak fotti baaraam bokkul ci sëriñ. Ñiing ak fotti baaraam bokkul ci sëriñ. Déet, bokku ci. Modou mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lori kese fayut bor, lori kese fayut bor. Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko Modou, ku la bëgg-bëgg ko, ku la teral fay ko, ku la lebal bor fay ko, soo ko jox lor. Waaye fu la waaye gaa yi teg lu mu rëy rëy rëy, boo tiflee aw lor defe ne fay nga bor ba, déedéet, lori kese fayut bor. Te waa dànk dañu leen a bareel ay bor lool, moo tax seen bis bii ma manqué daaw metti na ma lool. Moo tax tey li muy xat-xat rek ma sàcc ñëw. Bu loolu jàllee, kilifay diine yi fi nekk noo ngi jéggalu ñëpp. Damay wax nit ñi ne leen sun daraja yii nu seen maam defal yéen waa kër Serigne Touba yi, gisuñu ci dara buñ leen gisee. Damay wax nit ñi ne leen ndajam murit ñaari Serigne Touba mënu fa am, waxuma laa ñett. Lu ñu bari bari bari, benn Serigne Touba rek moo fa mën a am. Kan moo fay Serigne Touba? Ka fa gën a jege Serigne Touba, Xaadim Rasul. Damay wax nit ñi buñ bëggee gore te bëgg a fay Serigne Touba lim nu lebal, fam tegoon Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, buñ ko fa munta tegit am fun ko teg ba ñëpp xam ne teg nañ ko fi barab. Te moom day fam tegoon Rasulullahi eggoon na ci barab, toog fi barab di tagg Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko jox junni day wax tegal foofu, du ko laal. Boo ko joxee paset du ko laal, wax day wax tegal foofu. Day mujj paset yi ay jal lay def, këyit yi ay naaf la yor lay def, mu gas ba mu xóot mu suul, wala mu jox tubaab yi wala naar yi. Waaye am na bis muy tagg Muhammadu Rasulullah ba mu yàgg, néeg bi am benn porox ndollu di naawal këyit bi. Ci lay soog a def bërit di def nëkk ci këyitu xaalis bi, di def ci bën bëni néeg bi noox noox noox. Am ko fa nekk muuñ, mu ne ko looy muuñ? Mu ne looy muuñ? Mu ne ko ah Mbàkke, wutee yow xalaat ci lii. Mu ne ko na xam noo ci yem xalaat, ndax lu ci waaye am lu mu bari bari fatt buntu rek la koy doyee.
Est-ce que
Fatt buntu rek la koy doyee. Te man benn buntu gën a maa ñor ci buntu bi ma ñor mooy buntu bii bëgg a yàq li may liggéeyal Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nekk na fi barab réer nit ñi kenn gisu ni mu daa def. Ay gone yu nekk ci barab bu mu nekk for ak weñ gi ñuy wax rasool. Xale bi ne for naag rasool, ci la Sëriñ Tuubaa daanu ba ñëw ci nit ñi ne nañ ma seetal fere yi toll barab sàngam, nañ ma leen andil, waaye lañ for buñ ko fa bàyyi. Weñu gu rasool. Bi xale yi ñëwee mu ne lu ma leen di jox ngeen jox ma li ngeen for. Di neexal gone yi ba jot ci weñ bi mu ci sottee sikki si ba tàmbali ci barkeelu. Bu du woon xam ngoo xam Sëriñ Tuubaa bu la mayee bu ma doo ko soxla ndax ko màgg. Sëriñ Tuubaa ngoog. Nun nag nun seex yëpp boo nu dajalee Faal, Silla, Jaxate, Daraame, Seen, nga xam ne sant wu ne Sëriñ Tuubaa defar na ci. Boo nu dajale woon kenn ku ne nga seen ko muy wéy, nga ne ko loo rafle du ko xam. Danoo juddu fekk lu nit di am ci xeeti teraanga, Sëriñ Tuubaa fàggul ko lu woon ginnaaw. Ku ko liggéeyoon mel na mag tuuti la liggéey, sëñ bi faye ko lu bari.
Mu cay añ ba nekkatu fa, muy dox ba tàbbi ci loxol gone yu mel ne noonu. Boo nu dajale woon wut sawara, waxuma kaamil, ku mel ne maam Jaara seen moom ñeme na Yàlla, bu dee kaamil nag mën naa def lu ne ndax du xam mujj. Waaye sawara laa wax, sooy yu tàng jër ñu tegal na ko kenn ku ne, kenn ku ne ñu ne la kaay waat añ bu rëy bii ngay añ, kaay waat su fekkee ak joo jox Yàlla moo ko fi bàyyi, ku waat lakk. Koo ci ne ndax sa pas-pas bu mat sa digg ak Sëriñ Tuubaa moo fi bàyyi añu kër maam diw bi, ku waat lakk. Koo ci ne ndax sa taalibe gu mat sëkk moo fi bàyyi añu maam diw bi, ku waat lakk ci noonu. Ñi mel ne man sax def nañ lu yàq añu kër yi. Sëñ Tuubaa yor ngoram gi nëbb ci suñ ngoreedi gi, yor matam gi nëbb ci suñ manque gi, yor mbaaxam gi nëbb ci suñ doywaar gi. Kër gu ne la fa newoon, mu di ko dolli guddi, di ko dolli bëccëg. Loolu war a fayee Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf Serigne Touba.
Nekk jaamu Sëriñ Tuubaa rek lan war a fayee Sëriñ Tuubaa. Su préfet ñu ngi lay nuyu, di nuyu préfet, di nuyu ñëpp rek, bàyyiwuñ ko Yàlla bind. Waaye negam dafa gàtt te ñi bëgg a wax bari. Man waa Dànq bëgguma leen ci ak bokk kese, déedéet. Xam nga lu ma leen bëgg? Serigne Touba laa leen bëgg. Da ngeen a bëgg Serigne Touba.
Alhamdulilah.
Lii rek laa leen bëgg.
Alhamdulilah.
Yëf yi nag foofu la rek. Serigne Touba Xaadim Rasuul daa nekk njaareem, woo sëñ Malick Ndiaye ne ko Malick, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko génnal ci bitti nga yéeneel ma, waxal na fere yi ne leen ginnaaw tisbaar nañ génn ci bitti ndax dafa am lu ma leen bëgg a laaj. Sëñ Malick Ndiaye nag daana jottali sëriñ bi ci lu bari. Mu génn ko baax ku tedd ki suñu yaakaar tey ak ëllëg nee na nañ génn ginnaaw tisbaar ci penc mi ndax dafa am lu mu bëgg a laaj. Dil si ci Sëriñ Tuubaa ne ko wax naa ko de, mu ne ko dellu. Mu delluwaat del si na Sëriñ Tuubaa wax naa ko de, mu ne ko dellu. Sëriñ Tuubaa nag ñett la daa wax, ñetti yoon, waaye boobu yoon mu wax ñeenti yoon, mu wax ko ko ñeenti yoon, jaaxal ñëpp, ñëpp génn. Waaye teraangaam ju rëy ji moom Sëriñ Tuubaa bu daa génne nit ñi, warga wi, suukar si, kafe gi, baraada yi, lépp day génn ci biti. Satala yi ñu ngi koy baxal, ay muqraas moo xewoon booba. Muqraas yi ak weñ lay doon, day lëmb, ci la ñuy wékk satala yi. Mu nekk matum jalabaan mi nekk ci suuf, ñooy ci la ñuy tàngal ndox mu tàng. Bi satala yi tolloo ci bax la Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul génn, toog toogaayam boobu nga xam ne fu mu nekk fa yàgg noonu lay toogee, toog nii cap. Ana Malick, mu ne ko maa ngi laajal na fere yi ndax bëgg nañu. Seet tit tit tit. Waaye bi mu ne suñu yaakaar tey ak ëllëg, Sëriñ Tuubaa nee na mi ngi nuy laaj ba xam bëgg nañ ko wala bëgguñu. Satala yu baax yépp gaa yi dañ koo jël naa.
Est-ce que
Ñu amul satala di dañ garab yi, yuuxu yi jib. Mu ne Malick, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wax leen li ñuy def ñoruma, nañ ma tontu ci li ma leen di laaj ndax moo ma ñor. Mu ne ah Mbàkke, ñu ne ko ah Mbàkke, yemalewul laaj ko Yàlla bind, ku Yàlla bind yaa na ko gënal. Mu ne Malick, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dégg naa li ñu wax, waaye waxal ma leen ne leen man day bugguma leen. Waxal fere yi ne leen bugguma leen. Waxal fere yi ne leen bugguma leen. Malick mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama xol bi dara da cee xajut lu dul Yàlla ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñëpp na jàll, kenn waxatul. Mu toog ba mu yàgg mu mooñ lay saa mel na sëñ Abdou Khadre daal di mooñ. Malick, li ñu wax dëgg la. Mu ne ko waaw. Mu ne ah kon ne nañ sant Yàlla. Malick mu ne ko Mbàkke, mu ne ah bëgg naa Yàlla, bëgg yonant bi, di leen liggéeyal ba àdduna lu ma fi soob mën naa ko, alaaxira lu ma fi soob mën naa ko, ku ma bëgg a dimbali àdduna mën naa ko, ku ma bëgg a dimbali alaaxira mën naa ko, waaye li may bari bari ndimbalul àdduna ak lu alaaxira, li ma mën mooy dimbali ku ma bëggul. Malick mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ku ne mbëggeelam nu mu toll ci man, foofu nag fi la yëf yi nag, ku ne mbëggeelam nu mu toll ci man ak pas-pasam, su ma koy dimbali la la ndimbal lay toll. Waa dànq nag seen bëgg ci Sëñ Tuubaa ak seen pas-pas laa leen bëgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
المصطفى.